Jërë ngeen jëf mbokk internet yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, ñuy amaat mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Tey nag ku ne xam ne ni ñu ngi fii ci Géejawaay, stade bu Amadou Barry, fas yéene fee teewee incha Allah match bi nga xam ne moo war a dox ci diggante waa mbëru Géejawaay yi ak mbëru Parcelles yi. Moo ñu fi indi tey, ngeen war cee ànd ak seen chaîne YouTube bi di Baol TV, ñu fas yéene leen ko wan incha Allah. Lépp lu fi am rek dinañ leen ko wan ak Baol TV, nee naa leen lépp fii lay xewee. Jaa ngeen jëf. Kon gars yi, topp leen ma ñu waxtaan ak gars yi. Sa Thiès, daa mel na ngay waaj a dugg de.
Non, deuxième mi-temps yi xaar.
Deuxième mi-temps ngay xaar.
Daa mel ni mi-temps ni waaw, non.
Waaw, sa lan la nit ñi mën a xaar ci yow boo duggee terrain bi?
Non, yii moo gën a xat de.
Non, man dugg yii jotuma, yii dafa ndaw gisoo.
Non, ndaw de solo pare.
Wóor na Yàlla ni mu mel fii kay.
Daal yi pour non, lii du dara, lii pour sëñ bi dong la.
Liiru daa ñëw ba stade andiwul daal. Booy xoolal, bàyyi li nga def.
Liiru, waaw, liiru daa ñëw stade indiwul daal. Liiru daa ñëw ba stade indiwul daal. Yow booy war ngaa wax loolu. Daal yi est-ce que jot na liiru? Ñu ngi solo liiru daal yi, liiroo nar a toj terrain, moo nar a bett ñu bari tey. Le monument moo nar a bett ñu bëree bari tey jii. Ñoo ngi koy taxal daal yi mu war a dugg nag incha Allah. Hey liiru. Mais Balla Diouf nee na buy liiru di dugg muy dugg. Liiru, Balla Diouf nee na booy dugg muy dugg.
Maa ko nar a rey ci biir terrain bi tey.
Ah.
Dinaa ko yaali, naa ko duut.
Ban poste ngay fubal?
Man kii neuf.
Neuf ngay fubal?
Waaw.
Neuf fu muy taxaw?
Ci digg bi.
Ci digg bi.
Waaw.
Neuf mooy attaquant, moo war a dugal di taxaw ci digg bi.
Damay dugal.
Mais Balla Diouf neen doo dugal dara.
Xamul dara. Ba ci man ak moom, moom laa soxla ci biir terrain bi.
Khadim Ndiaye sax neen bu yëgoon ni da ngay ñëw mu ñëw.
Su ñëwee du sañu fee ñëw sax.
Kan Khadim sañu fee ñëw?
Barke sëñ Bamba sañu fee.
Guédiawaye Thiaroye yéen a ngi koy waaj.
Du léegi de. Xanaa suñ leen daanee ba pare.
Xanaa da ngaa ñemewul Khadim Ndiaye.
Suñ leen daanee pare du léegi.
Bu leen daanee pare ngeen doog a football ak ñoom.
Ñun suñ leen daanee pare ñu doog a football ak ñoom. Waaw, waaye du léegi. Cey yooyu.
Saa wa ngi nii. Saa daa mel ni tax nga daal yéene di waajal pour dugg.
Non, deuxième mi-temps la ñuy xaar.
Deuxième mi-temps. Saa lu tax départ joueur mag bu toll ni yow?
Waaw, xam nga ni ku nekk rek man moom fii amul joueur ma amul joueur bu ndaw. Ku ci nekk rek dafa am fu lay ñuux. Dafa nga war a ñuux.
Fa nga war a ñuux. Yow fan lan la ñuux?
Deuxième mi-temps lañ ma ñuux.
Deuxième mi-temps.
Waaw.
Lan lan mën a xaar ci yow boo duggee ci terrain bi tey?
Waaw, Tony kay comme deux mi-temps quatre mu tas dañ préparé woon te 1-0 moo dem. Waaw, bu ñu jógee ñu notre trois yi rek.
Kon des na yeneen ñetti bi.
May yoon.
Saa ban poste lay football?
Non, ñun ñooy réglé ci kaw.
Yaa ngi ci kaw.
Ñu ngi ci kaw.
Mais gis nañ Garga doo nekk ci kaw, waa Parcelle mënuñoo fexe ba am.
Garga pata la. Waxoon naa leen ko duñ daw, ñii dañoo sonn. Ñii.
Kon tey waa Parcelle am nañ problème.
Non, nañ xaar seen retour rek moo gën. Ndax tey moom xam naa du baax. Waaw, retour bi daal moom nañ ci sabab lu ñu mën.
Mais dégg naa waa Parcelle nee na da ngeen a mystique moo tax ngeen def leen da ngeen a miine terrain ba mu fees del.
Ku fi ñëw sànq nee na Papa Sow xaw ma ñaar la ci fere. Am na daal ku fi ñëw loolu la wax.
Nee na Papa Sow daa fere ci match bi.
Waaw, loolu gën naa ko nag. Waaw, tu ñu ferewuñu dara lu déggoo waxtaan de tactique de jeu, xam nga, orienté passe dugal point, loolu dañ financé.
Foofu rek loolu rek ngeen financé. Jeex na.
Non, loolu sama goro la. Sama goro la. Dama goro xamal na ko. Sama goro la, voilà.
Jeex na, ñu ngi lay xaar.
Sama goro la.
Di Papa Sow, parce que guy gi daf ma woo ñu waxtaan ci maam moom, xam nga la mu nekk loo xam ne lu rafet la, rafet ko trop. Parce que tey lii dafa neex, bàyyi seen yite yëpp ñëw toog, ñu bokk ndey bokk bàyyi. Vraiment ñu ngi koy rafet lu baax a baax. Waaw, lii ñu def, li ko li guy gi xalaat nii, xalaat bu rafet, du xalaat bu ñaaw.
Moom ak Balla Gaye ñoo doon xëccoo capitaine bi, yow moom xam naa xëccoo capitaine bi, yow lan nga doon?
Man xëccoo ma dara, entraîneur laa woon, damaa ñëw pour entraîneur laa woon, waxtaan ak gars yi. Waaw, teg gars yi ci code.
Omar daa mel ni daa daw de sa
Non, terrain bi neexul a daw de. Xam nga terrain bi daa ragal terrain bi, bu ñëwee rek bu dawee lamiñ bi génn. Ah.
Mais lan moo tax deuxième mi-temps bi ngay dugg wala lan la, yow lan nga daan joué?
Non, man attaquant laa woon, yaa ngi dégg. Ma ñëw am benn xew-xew bu dal sama diggante sama suñu kër, muy sama rakk mamaale, sama turandoor yaay, moom lañ doon maye, yaa ngi dégg. Ma ne nag gars yi comme aller boo gis am na retour, retour bi Parcelle la, Parcelle laa fas yéene yëngal. Lu leer laa la wax. Non, boobay dàq sax du yomb. Waaw.
Guy gi dégg guy gi lu la.
Waaw, guy gi dégg naa ko. Guy gi moom du de toute façon moom du football, du football de, xam nga lam la. Waaw, parce que tànk yi comme midi et demi.
Waaw.
Moo tax du football tey?
Non, tànk yi comme midi et demi du football.
Du football. Mais guy gi ba moo tax capitaine bi.
Waaye midi et demi nu muy mën a footballee? Midi et demi du mën a football. Nañ seet leneen.
Mais yéen ñaar lan la gis nañ ndeysaan comme.
Non, moom sama doom nday la, sama gaayan la, dañuy tooñante. Vraiment mu nekk nit ku baax ah. Mu nekk sama doom nday, sama xarit, nit ku baax daal vraiment.
Lac de Guiers, à part loolu yëpp, Lac de Guiers ci lan la nekk?
Waaw, Lac de Guiers pour l'instant nii comme saison bi tëj na, yaa ngi dégg, des fois dañuy dem yëngal yaram bi la plage géej, xam la, des fois ñu tëdd relax bàyyi affaire yi wàcc, waaw.
Ñu gis ni mbër yëpp am nañ combat ah. Ñu gis ni mbër yëpp am nañ combat. Suñu nee mbër yëpp mooy tey ñoo xam te ne say naataangoo Tapha Tine mi ñu doon xaar am na combat, ñu gis ni Ama am na combat, Gris Bordeaux am na combat, mu des Lac de Guiers. Ñu bind na Lac de Guiers zappé par les promoteurs. Lac de Guiers gis leen sa benn vidéo te gars yi naan Lac de Guiers lu xew lu xew, loolu noonu nag nga koy gis?
Waaw, mais sant Yàlla, vidéo boobu yàgg na, gars yi dañoo xamul nag, comprendre ñu. Vidéo boobu ba ma CNG daggee 7 millions 40 mille, ma tax rajo yi nag di wax rek te wa noppi nag. Waaw, boobu vidéo bu la gars yi wàcce waat, xam nga, di expliquer, mais bon, sant Yàlla parce que c'est pas la première fois ñu def année blanche pour gars yi bàyyi seen xel ah. Man la 4 avril bi laa mujjee bëree. Am na ñoo xam ne toog nañ fi 4 ans bëreewuñu, am na ñoo xam ne toog nañ fi 2 ans, 3 ans bëreewuñu. Kon donc lii bu dalee suñu kaw dañuy sant Yàlla. Gis nga doomu aadama, dama bëgg nit ñi fàttaliku leen. Gis nga jë lu fa Yàlla tracé rek da nga koy lekk. Jë lu fa Yàlla bind ci koppar, ci xaalis, ne di nga lekk lii, ala kulli àll balaa ngay dee di nga ko lekk, waaw. Mais sant Yàlla, xam la gars yi comme ay tapette lañ, mooy li may wax rek.
Ñan ñooy ay tapette?
Mbër yëpp. Ñoom ñëpp tant qu'ils sont ay tapette yu mag lañ.
Lan nga ne ay tapette lañ?
Non, si ay tapette lañ. Tapette weesuwul mu wóor na la yow, mu wóor na la yow ne Lac de Guiers nga war a bëreel, nga daw teggi daw jëli leneen. Léegi duñ dañ junj nag doy na borom xel.
Da ngaa jàpp ne ñoom dañoo teggi.
Ay ragal la, parce que xam nga la moo tax, xam nga ñoom li ñu bëgg man du ma leen ko mës a may ci kër àdduna.
Muy lan?
Moom mooy li war sama digganteeg entraînement dama koy def, li war sama digganteeg kilifa yi dama koy def, muy ñaan jóg sama bopp bu baax a baax a baax. Bu fekkee ne loolu kese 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 mooy tax duñ ma jël, kon bu yeboo yéen ñëpp na ngeen bàyyi tant que yéen mbër yëpp, yéen laay waxal, jaru ngeen paccal seen i bët du xulli seen bët tapet yi. Yéen laay waxal, yéen ñëpp, yéen mbër yëpp ay tapet ngeen, ay ragal ngeen. Mu neex la ay tapet ngeen, mu naqare la ay ragal ngeen, parce que bëggoo leen kuy entraîner, kuy nooyal di tëdd di nelaw ngeen bëgg, te fii du fi amee. Waaw, mais Awa Diop sama doom nday, sama xarit, maa ngi lay bégg ah.
Mais tey Lac de Guiers Le fait que tey ñu ne Lac de Guiers lan moo tax du am combat, bëreem neexul, amul xorom, Lac de Guiers défensif la, loolu yëpp ñoo loolu tax promoteur duñ ko tëggal.
Fii laa ko def. Waa maa fi ma wax la benn affaire. Gis nga ay jamono dañ doon wax mbër bu futte chaque jour day bëri pour ñu jéem ko daan. Yaa ngi dégg, mbër bu tëwee da nga koy jéem a daan, wala du noonu? Mbër bu tëwee dañuy wëri mbër mu ko mën a daan. Xam nga kañ laay bàyyi làmb ji? Bu promoteur yi taxawee, mbër yi taxaw jàkkaarloo caméra yi ne Lac de Guiers 2 kenn mënu la daan, boobaa ma bàyyi làmb.
Yow ko da nga jàpp ne mënuñu laa daan, looloo tax.
Mënuñu ko, moo tax ñuy génne ay lay nan Lac de Guiers 2 du bëre, du def nii. Barke Seydina Mohamed, trois premiers yi boo doon génnee trois premiers, wax ma cinq premiers, trois premiers boo ci doon génnee, su ma jëlul pied du ma jël des.
Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que dama xam sam bopp, dama xam lu ma mëne. Ñoom li ñuy bëgg du ma leen ci fekk si, man li ma bëgg dañ ciy fekk si.
Ñoom lan lañ bëgg?
Nañ doxal ba ci kanam.
Mais tey est-ce que tamit jarutul tey nga changer sa stratégie?
Du ma ci changé, salaamaaleykum salaamaaleykum, du ma ko ci changé. Ku ci mën a daan Lac de Guiers 2 na ñëw daan ci Lac de Guiers 2. Ku ko ci mënul la nga serré à gauche. Lamb ja ba jotee su ma summeekoo samay fans duñu merneel benn ñaareel bi su toppaat dinaa ci def lu ci war, dinaa bëre, dinaa xeex. Ñoom nag ku ci mën na ko ñëw jàpp daan.
Mais le fait que amoo combat amul dara lu muy def si yow sa gars yi.
Sincèrement parlé, ça m'a fait ni chaud ni froid, parce que dama xam ne Yàlla moom moo tudd ne ren gi du ma amagum combat. 4 avril laa mujjee bëre, 4 avril moom laa mujjee bëre. Kon donc am na loo xamante ne jarul xëccoog suñu borom. Bu ñu bëreewul la ñu xam ne waruñoo bëre.
Mais Promoteur yi est-ce que ñu ngi lay contacter?
loolu kese la. Waaw, am na promoteur yi ma doon contacter ah, parce que heure bu ñu ñëwee wax ma ne wax leen sama manager, waaw.
Sa combat ak Tapha Tine, dégg naa combat boobu dafa waroon taxaw ndax am na ay tubaab yu ñëwoon ci Lac de Guiers di wax ak ñoom, loolu mën ngañ cee kii daal.
Waaw, loolu mënu ma cee sori ah, parce que le coup est déjà parti. Wax nañ ma grand Aliou Guèye, am na lu ñu jot a wax ma ak moom, xam nga la ñu dem ba ci biir loolu am. Kon donc sant Yàlla ah, ñi xam dañoo warugul bëre ma ak moom, bu ñu waree bëre rek dinañ bëre ji incha allah.
Mais ay tubaab mës nañ laa seet si pour waxtaan ak yow, laaj la ay vidéo affaire yooyu.
Waaw, mais loolu ci Aliou Guèye la, Aliou Guèye ngeen koy laaj. Yaa ngi moom laa ci doon waxtaanal. Ñu am kàddu ñuy jëflante ma ak moom, waaw.
En tout cas kontaan naa ci.
Non, bëgg naa ci yow ah, di bëgg gaa yëpp ah, fan si teew fii yëpp, ñu ngi bëgg ñëpp, gaa yi fi teew yëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat waa Géejawaay, parce que ñoom li ñu def ni dafa rafet. Gaa yi ñu toog ci kaw tribune bi yëpp ak képp koo xam ne teew nga fi, ñu ngi lay sant di la gërëm, parce que lii rek moom mooy wane ne ñoom ba léegi ah, mbëri ñor nañ leen, waaye Géejawaay ñor na leen. Kon donc ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, di baalu àq ñëpp ah, ci coono gi nga xam ñu ngi leen koy teg, ñu baalu àq ñëpp, di sant sama gaa yi ma àndal ah, ñu ngi ne Ibrahima, ñu naan ko Bundu, sama doom ndey, sama xarit, waaw.
Ay tapet lañu. Lamb ji, barke Seydina Mohamed, billahi, gars yi ay tapet lañu. Xam nga lamb léegi moo amatul jàmbaar. Boo déggoon ñu naan lamb chaque dimanche mbër bëree, boobu jàmbaar yee fi newoon, mais jàmbaar yëpp léegi dee nañ, ay comédien rek a nekk ci lamb ji. Xam nga dañoo war a ñëw bëree. Xam nga Lac de Guiers système bii la am, système bii la am, mais yow utal système bu daan Lac de Guiers.
Sama ñaari rakk yi, yal na seen jàmm yàgg. Lii mooy Géejawaay. Sama xol sedd na, yal na seen jàmm yàgg.
Balla Gaye 2 yegg si na.
Ay waay. Dañoo war a toog.
Mbër.